Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani
بابات مثل اسمها بجاه خير من نبات.
Wasalliyan alayhi abdal
الصلاة والي وسبي سوي السلات.
Wa kullu man qaddamani
أو سارا فنجني واخفض له أو سارا.
Wa kullu man aabani
أو مالا إلا يفرس خدا أو مالا.
Wa kullu man sattamani
أو لاما فأبلغ توبة واستسلاما.
Wa kullu man asaasa nabiya
فليقل قلبه يا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ولتكفني أسى جميع العالمين
Mbokk yi ñuy seetaan ci Touba ca kanam Nooru Daarayni, ñu ngi leen di
ولتكفي مسايا رب
وجل بنائي بنا آفيا
ziar. Tàmbale ko ci Cheikh Amadou Muntaxa, ziar bu baax sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal, sëriñ Abdoulaat Mbàkke moom sëriñ Abibu, président sëriñ Abdou Fatah Guèye, ziar soxna Bintu Mbàkke ak mboolem waa Touba ca kanam Nooru Daarayni gépp.
وجل بنائي بناء واجعل بنائي بناء
Di ziar bu baax soxna Ndeye Marème Mbàkke mi nga xam ne moom laa feggool, ñu war koo dalal nag ci
ولتكفني ولتكفني دراسة سيطان
barab bi nga xam ne makkaanu Touba ca kanam la,
وعلمه الباقي
muy makkaan bopp dañ fiy tàggat soxna yi lu jëm ci wàllu
ولتكفي عني كل شخص لم
céréale locale,
وجهك فاسم سريعا يجري ولتكفا جملة ما
saponification, fruits et légumes. Yàlla dogal na nag am na yu ñu jotoon def ba mu jàll, ñu toll woon ci benn formation boo xam ne fruits la ak légumes.
ولتدخل المسلم
Ngir ñu mën a tàbbi ci jotaay bi, dañu daal di jébbal kàddu gi soxna Ndeye Marème Mbàkke. Laaj bi njëkk mooy bëggoon nañu xam Touba ca kanam nan la def ba mën am formation bu mel nii. Benn ñaareelu laaj bi, ñan ñoo yore wàllu formation bi ngir war a tàggat soxna yi.
ربي مننا
Ñetteel bi it, formation bi ci boppam nan lay demee. Ñeenteel bi mooy ñaata ci ay soxna ngeen tàggat tey jii.
كل يمجي
أنت المجيب والكريم
Moo loolu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy ñaata diplôme tey moom ngeen war a jébbale yoo xam ne ñoom
وادك
ذاك خائب
natt nañ seen xam-xam ba gis ne mën nañu li ñu leen doon defloo.
ربا
Kon ñu maase teewlu soxna Ndeye Marème Mbàkke.
ولجميع المسلمين يا بصير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وكسرا خيرات
البلدي
Touba ca kanam ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, bala ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan sunu borom boo dana jéggal.
ولتثبتا فيه جماعة
الصلوات الخمسة
Di tàmbale ci siyaar bi Seex Sëriñ Abibu nga xam ne mooy kilifa Touba ca kanam, laaj sëriñ Tàkku
ونجنا من سر هذا
وسر خير
ambassadeur Touba ca kanam, sëriñ Abdou Lahad Abibu.
والتقنا سر نزارا
Ñu buñ leen tuddee tudd nañ kilifa yëpp, buñ tuddee sëriñ Abdou Fatah Guèye, sëñ Fallou Ndiaye, tudd nañ
وسر إبليس وكل
والجن والدجال في سوداني في زرق والمغرب والبيدان وسر ما في الأرض طرا
ñëpp ñu nekk Touba ca kanam. Ñu leen sant bu baax nag. Tey jii nag sëñ Mbaye dañoo am mbégte lool, ndax Touba ca kanam day loo xam ne li ñuy wax rek soxna yi moom fuñ mës a woote ñoo fa mën.
من زائر وباطن
Ku ne xam na ne soxna yi bu ñu teewee, bu ñu wootee ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj, te itam buñ laajee ñooy njëkk a joxe, ñooy ëpp lu ñu joxe.
كريم حامل جميعنا بلطفك وكلنا كل
Te loolu it lu yàgg la woon ca ba ñu yenu ji carrière ba ca jumaa ja, ba ñu laaj 28 yi ak lu ko jiitu ba tey jii.
ثواب
Tey nag ñuy sant bu baax a baax tàggat li nga ma laaj dinaa ci sawar, ndax tey moom formation bi ku fi ñuy wax 3FPT ñoom ñoo ko maye.
ولتخرنا بفعل
مبتليا
Yàlla dogal na itam wax dëgg yàlla sonnuñu ci, ba ñu fa demee itam yàlla dogal nañu ubbil ñu
بما ليس
وهب لنا التيسير
yaatal ñu. Wax dëgg lañ ñu waxoon itam tàmbali nañ ko.
الدارين
Ñuy wax ne formation bii nag tàmbali la rek, liñ fa def ci ay formation bari na, liñ ñu accordel bari na.
بجاه اليوم وجاع من
ما مثله
Dañuy tàmbali nag ci fruits de légumes kese lañ tàmbaleegul. Fruits de légumes bi def tàggat nañ ci 50 nit. 50 nit ñooñu ñoom lañu war a jox tey seeni lijaasa, seeni diplôme.
عليه صل أبدا خير الصلاة
Ki nga xam ne moo nekk njaareem jiite région bi muy Serigne Aliou Seck mi ngi si yoon wi ñëw incha allah bu egsee ba la ñuy joxe diplôme yi.
أقصى
ما
Waaw, loolu moom am na temps bu ne am na, waaye bii moom 5 fan la. 5 fan lañ leen tàggat ci lépp luy ñore ci réew mi, Dakar, bisaab, jinjeer ak mango, madd ci, ndax transformation fruits légumes moom dafa toll ne maanaam dafa am ay période, dafa am période yoo xam ne lu ci am
سنة
ولتكفنا
bu di léeg-léeg di tax day am, di tax day manqué, léeg-léeg mango day am, mango day manqué.
Léeg-léeg madd day am, madd day manqué ak yu demee na ñooñu. Waaye yooyu ci boppam nag suñ ko defee noonu, bu ci ne mën nañ koo defar ba nga xam ne dina dem ba loolu am manqué ba amaat te du yàqu. Ndax normalement gën gaa néew 6 weer lañ wax. Waaw, gën gaa néew 6 weer, gën gaa bari mën naa dem ba 12 weer. Kon defe naa ne loolu moom consommé Sénégal la. Te niñ koy defee tey, boo xoolee pataas bi niñ ko def, da ngay xool ne comme chocolat, maanaam fi ne maanaam boo ko dee defar mën nga say xale, say njaboot, te moo gën a yomb ndax pataas day bari. Kon lu ñuy bàyyi ci réew mi rek mën nañ ko transformer. Waaw, tàggat nañ leen ci 5 fan, macha Allah, dañ leen jox 50 diplôme bu soobee Yàlla, incha Allah, ci njiitu sëñ Abdou Lahad Mbacke bi nga xam ne moom la sëñ Abi bu yónni. May itam ma représenté soxna Bintu, ndax soxna Bintu dafa nekk ci liggéey Touba ci kanam beneen ca Ndakaaru, waaye lépp nag ci liggéey bi la. Moom suñu yoree jëlee suñu kàddu di wax ndigalam la, suñu fi toogee ndigalam la. Waaw, ñuy sant nag Touba ci kanam ci doyloo gi ñu doyloo ba teg ñu ci formation. Xëy na suñu domaine la, waaye ñoom itam bu leen neexoon duñ ko def, ndax ñi ko fi mën bari na. Ñu fas yéene nag ànd ak ñoom, fas yéene liggéeyal Serigne Touba, fas yéene soxna yi itam ñu xam ne lii tàmbali la, waaye mboolem demande bu nit defoon rek dana ñëw. Demande boo xam ne nit defoon na ko, bu mu yàkkamti dina ñëw. Bu ñëwee danañ xool liste ba, kenn ku ne demande ba nga demoon ñu tànn ci ñaata nit lañ soxla, ñu tàggat ñooña, su ëllëgee ñu jëlaat ñi ci des.
Kon su ma la déggee dafa mel ni am na yeneen fànn yoo xam ne 3FPT pare nañu pour ànd ci ak yéen ci wàllu tàggat.
Waaw, 3FPT pare nañ ànd ceeg ñun, ONFP pare nañ ànd ceeg ñun, ak yeneen i secteurs yoo xam ne ñoom ñu ngi leen di tàllal loxo di def ci ñoom demande. Touba ci kanam it nag pare nañ ànd ak ñun ci formation yi yoo xam ne ci Touba ci kanam ci seen jëmm ñoo koy def ci soxna yi. Ndax soxna yi moom luñ leen defalul rek lu fi mënta am la. Waaw, waaye lépp lu mën a am danañ ko def ngir ñu gën a mën a liggéey, gën a mën a liggéeyal Serigne Touba, ànd ko xel mu dal ak koom-koom.
Soxna Ndeye Marème Mbacké, ndax ñi fi nekk ci benn quartier rek ngeen leen tànn, wala ni Touba ci kanam baaxoo liggéey mooy lu nekk dafa am programme bu mu teg, secteur yi wër dëkk bi yëpp, gox bu ci ne am ñu fay jël, comme ni ñu koy defee ci làmp, ni ñu koy defee ci ndox mi, ni ñu koy defee ci yeneen yi. Nan ngeen def ba mën a tànn 50 nit ci benn gox la wala?
Déedéet nag, xam nga ni Touba ci kanam di doxee, ñu itam soxna itam yu baree baree bare dañ koy xool ci Touba ci kanam. Dañoo defoon benn lancement ci ëtt soxna yi. Soxna yi dañoo am benn at boo xam ne fi la ñuy daje. Ñu waxoon ne kenn ku ne na wax formation bi mu bëgg. Booba sax xëy na ñaanee guñ ko yéene lañ amoon. Kenn ku ne wax ne formation bii laa bëgg. Ñu woote daje ko soxna Bintu, laajaat joxe ay fiches, ñu bind ku ne wax formation ba nga bëgg. Kon nag kenn ku ne formation ba nga bëgg yaa ko waxal sa bopp. Kenn ku ne nag ci gox la jóge, kenn bokkut ak sa morom foo jóge. Kenn ku ne ci gox la jóge, ñu tàggat leen. Niñ ko toppee rek mooy formation yi ñu bëgg ak ñi ko bëgg ak nan lañ ko bëggee, noonu lañ koy tànnee. Waaye duñ jekki-jekki tànn, duñ tànn benn koñ, duñ tànn laaj kenn nit. Waaw, ndax Touba ci kanam moom fii tàmbali la, waaye fas na yéene, waxuma la Sénégal, waaye diaspora sax dina dem bokk ci formation yi incha Allah bu soobee Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Touba ci kanam Nourou Darayni. Ginnaaw bu ñu déggee soxna Ndeye Marème Mbacké mu leeral ñu liggéey bi nu mu tëddee ci barab bi, danañ dalal soxna Ndeye Diop Janatu, nga xam ne mel na ni organisation bi fii ak taxawaay bi mu nekk ci ron kilifa yi ku mel ni soxna Bintu Mbacké, soxna Ndeye Marème Mbacké ak ñi ñu àndal liggéey bi. Ndeye Diop Janatu, ginnaaw bu ñu la ziyaaree ndokkeel leen, nan ngeen def ba mën a dajale soxna yi ñu dajee nii, ngeen ànd ak ñoom liggéey bi ba taxawal lu mel ni, ba liggéey produit yu mel nii, tey ngeen toll ci war leen jox ay lijaasa, ban organisation ngeen def ak it ban appel ngay lancé soxna yi ngir ñu mën a tàbbal seen loxo ci lu mel nii?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Bay, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool, di sant suñu kilifa yi, tàmbalee ko sëñ Abibu, sëñ Abdoulaye Abibu, président Abdou Fatah ak Soxna Bintu ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi, ñi nga xamante ni ñoom laa jàkkaar lool ñi ñëw ci événement bi ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Di wax ni tànn bi comme ni ma ko waxee woon rek, ginnaaw bu waa 3FPT ñëwee waxoon ne dañoo war a former 50 femmes yoo xamante ne ci Touba ci kanam lañ bokk, ni dañ leen a war a former ci transformation fruits ak légumes. Ci lañ jokkoo ak secrétaire bi Mame Mbaye ak sëñ Xaadim Diouf mi nga xamante ne moo doon jàpp ci liggéey bi di ñu coordonné boobu ba tey. Ci lañ demee ci Mame Mbaye nag mu tànnal ñu ci.
Ci liste ba ñu génne fa 50 personnes, tàmbalee ko 1 ba 50. Noonu lañ tànnee tànnin bi. Di wax ni organisation bi tamit wax dëgg Yàlla macha allah, jigéen ñi jàpp nañ ci bu baax a baax ba ñu mën a taxawal lii lépp pour fas yéene leen a jox seen diplôme yi nga xamante ni ginnaaw bu ñu leen formé ci diirub 5 jours. Wax dëgg gis nañ ne liggéey bi moom ñoom ñëpp maîtriser nañ ko. Transformation fruits et légumes li nga gis ci taabal ji yëpp ñoom soxna yi ñoo ko doon defaree. Ginnaaw bu ñu leen formé ba pare, testé nañ leen benn jour boo xamante ni biñ ñëwee ki leen doon formé muy madame Kassé, ñu ngi koy jaajëfal moom madame Diop au passage, di leen jaajëfal bu baax ñoom it ci taxawaay bu rafet bi. Biñ leen testé ci dernier jour bi, gis nañ ni liñ leen doon jàngal ñoom ñëpp mën nañ ko. Kon loolu du ñu def lu sant leen bu baax, di sant nag waa Touba ci kanam, ndax bu ñu mënee lii Yàlla ak ñoom la. Ñuy jaajëfal sëñ Abib bu baax, ndax ku ci taxaw la, ku ñu jàppale la, ndax bu sañoon tey jigéen ñi wax dëgg Yàlla dañuy yëkkati lu bari jox leen ko ñu dem liggéey ñëw di mën di natt ci Touba ci kanam. Loolu moom taxawaayam wax dëgg Yàlla moom ñu ngi leen koy seere, di ko ci jaajëfal bu baax, di jaajëfal kilifa yëpp, di sant Mafari Maam Thierno, président Abdou Fatah ak yow sëñ Mbay ak ñi fi teew ñëpp rek, ñu leen di jaajëfal bu baax. Di wax daal ni nii rek la tànn bi daal moom jeexul moom, ndax formation incha allah dina ñëw bu soobee Yàlla, ndax am na yeneen formation yoo xamante ni mi ngi ñëw, ndax kenn ku ne da ngaa tànnoon, ñii dañoo tànnoon céréale locale, ñii tànnoon mbayum taabal maraîchage, ñii tànn yeneen ak yeneen. Kon jàpp naa ne bu yeneen yooyu ñëwee rek incha allah ñoom ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Kon bu ko kenn yàkkamti, xam ne Touba ci kanam moom mooy la solution. Kon daal ñu ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp, yéen soxna yi ngeen fas yéenee ñëw bokk ci kuréel gi. Képp koo xam ne bokkoo ci woon nga dagg carte de membre di natt année bi 12 000 pour mën a wane sa doole ci Touba ci kanam. Ñu ngi sant tamit sëñ Mourtala, maa ngi koy gis nii muy ñëw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom tamit ci taxawaay bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
وشر كل والد وما ولد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ولتكفني شر
Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag sunu wasila, sunu yaakaar àddina ak àllaaxira, Sëriñ Tuuba,
وكل من قصدني بالعين
قصدني
Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg lool te wér Mbàkke, ba li mu naal yéene ko Yàlla na ko Yàlla gunge kàttanal ko ba mu yeggale ko.
وشر كل جاهل وعالم
Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di jéggulu nag ci kàddu gi, dafa tolloog daa mënta ñàkk rek, waaye baaxoowuñu sunu wasila toog ñuy jël kàddu ci seen kanam, waaye nag dafa toll foo xam ne liggéey bi rek moo ko laaj.
وكل خائر وكل شاعر
Di nuyu monsieur Seck mi nga xam ne moo représenté fii 3FPT, te ñun ñu ñëw ci ndigalam jaare ko ci GIE Yaay Faatu bi nga xam ni monsieur Abibou Kane opérateur Diourbel moo ko jiite.
وكل جبار وكل جاني
Ah, bi ñu ñëwee fii nag sant nañu lool mbooloo miñ fi fekk, ah, di kontaanit ci dalal biñ ñu dalal, ndax soxna si Mbàkke bi ñu ñëwee Touba ba léegi amuñu benn jafe-jafe. Li ñu fi indi woon matal nañ ko, te am nañu yaakaar it ni ñi ñu fi fekk amoon yéene ci ñoom jàngal leen, ah, daanaka mën naa ni tari nañ.
واليوم
Ah, formation bi nag liggéey nañ ko fi 5 jours, mbooloo mi nekkoon nañ 50 personnes. Ah, ñu ànd ak Pastef nag, ànd ak taxawaay, te bi ñu ñëwee it lépp loo xamante ni matériel la boo xamante ni promoteur bi chargé woon na ko ba ci entrant yi dara manqué wul. Kon liggéey bi yaakaar naa niñ ko bëggee woon rek doxee na noonu. Ah, liñ leen fi liggéeyal nag weesuwul dara nag lu dul li ñuy bay fii ci réew mi, amul dara loo xam ne dañ koo jéggaani, ndax nee naa leen muy bisaab bi, di jinjeer bi, di pataas bi, di mango ji, lépp ci biir marché Ocass bi lañ ko jëndee.
كل وعدني من جملة المقربين
Ñëw ak ñoom fii, nekk ak ñoom diiru 5 jours, juróomi fan, di leen ko jàngal. Ah, produit yi nag nekk na loo xamante ni nii dañoo respecté normes yi. Ñoom ñi ñu jàngalit wax nañ leen ñàkk a respecté normes yi lan lay jur ëllëg, ndax dafa nekk loo xamante ni boo ko respecté wul rek, boo ko liggéeyee pare dina la ko wan.
ونفسي والخلق مدى الأسماء
Kon yaakaar naa buñ ko fi tegee boobu ba léegi te amul benn problème, respecté nañ mesures yi, respecté nañ normes yi.
وفي مالي لا تزل ملاذا
Produit qualité la, amul dara produit chimique, ndax bu dee bisaab bi ñi ngi ko liggéeyee ndox ak bisaab ak suukar. Boo demee ci jinjeer bi, jinjeer la, suukar ak ndox. Nga ñëw ci màdd bi, màdd la ak suukar ak ndox.
واجبا وغاديا
Pataas bi tamit pataas la ak buy ak suukar. Mango bi tamit même chose.
وكل ناصر من السماء
Léegi nag li nga xamante ni mooy consommation bi, benn litre boo gis boo ko mélangé ci 3 litre ndox di nga am taux bi nga bëgg.
يكون يا رب السماء
Maanaam du fort te du ëpp. Ah, nit ki tamit dina dem ba yàgg, ndax ku nekk ak sa goût, ndax togg sax da ngay gis koo xam ne danaan bëgguma kaani wala bëgguma mu xorom, mais yow da ngay liggéey ba mu diggu doomu, nga xam ne ku ñëw rek dina ci mën a jariñu. Boo ko xasee ubbi, da nga koy def ci frigo, mais tant que ubbi woo ko, mën naa am 6 weer fii mu tege nii, ngelaw di ko upp, du def dara. Ah, te yaakaar naa nag képp ku liggéey ñaanoo Yàlla toog 6 weer te jaayoo ko, mais durée maximum bi moom 6 weer mënu koo weesu. Moo tax nag ñu liggéeyee leen qualité bii yëpp ngeen fi gis. Ku ko ci consommé di nga am lu mu def ci sa yaram, ndax jinjeer bi liggéey nañ ko moo xam ne am na ñoo xam ne dañ daan wax du ma naan jinjeer ndax dama am estomac, mais jinjeer bi ñoom ñii koo ci jox parole dina la wax ne la lan moo tax madame Kassé ne jinjeer bi ko am estomac mën na koo naan, ndax wax naa wan naa leen li nga xamante ni boo ko dindee estomac bi du yëngatu, au contraire da lay faj. Kon daanaka mën nañ ne boisson la, jus la, mais médical la. Waaw, fii tamit tàng na tàngaay boo xam ne ah Yàlla moo bindee noonu jamono, te bisaab moom xam na ne bu seddee wax dëgg Yàlla boo ko naanee boo yëgoon tàngoor dootoo ko yëg. Pataas bi tamit ni ñu ko liggéeyee am na buy, am na pataas, am na suukar, ndax pataas sax moom de nature dafa am suukar, waaye nag boo ko liggéeyee nii mag mën na koo lekk, xale mën na koo lekk, ndax xale di nga ko tàmmal loo xamante ni nii day tàmm ba bu ëllëgee lu mu gis ci bool bi dina ko mën a lekk. Te xale boo ko jéemee, boo ko teelee jox pataas di nga ko may appétit, ndax pataas dafa diis, bu ko lekkee naan ndox dana fo, ndax am na bébé yu fi nekkoon bi ñu paree jël nañ benn pot jox leen, dañoo lekk ba suur. Bu dee mag it, mag day néew kàttan, balaa heure añ a jot dina metti ci moom, mais bu ko jëlee du ko wàññi dara. Mango tamit dessert la, ndax fii ku nekk xam na mango ji ni muy ñëwee. Bu ñu leen jàngalee transformation bi moog màdd bi, yaakaar naa ni bu ñu gisatee produit bi ñoom dinañ ko jënd liggéey ko noo xam ni bu demee ba manqué ci marché bi dinañ ko mën a jaay. Ah, kon daal am nañ yaakaar ni daal li ñu fi doon, li ñu fi yónni woon daal, ah bu ñu jógee di ko saytuwaat yaakaar naa ni duñ ci gis benn jafe-jafe, ndax lépp luy àq rek def nañ ko ci ba mu war. Ah, di leen ñaanal Yàlla nag Touba ca kanam jëm kanam, ndax loolu rek mooy sunu yéene. Yàlla dogal Yàlla yombalaat yeneen formation bu jaarul ci ñu it jaar ci yeneen i femme ñu ñëw, ndax jigéen ak moroomam moom ah li nga yéene sa bopp rek nga ko yéene. Te yaakaar naa ni fan yi ñu yendu fii, ah ku nekk yaakaar naa ni gis nga ci sa bopp, xam nga ni liggéey rek moo am njariñ. Kon ñi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Waaw, loolu tamit question bu baax la, parce que yaakaar naa booy liggéey produit yi liggéey ko di ko jaay ci biir koñ bi rek doo xamante ni luy yaatal njaay mi la, mais soo ko yóbboo ci supermarché yi, yóbbu ko ci select yi dinañ ko jël. Mais dafa am loo xamante ni mooy autorisation de Fra, ndax Fra dafay dimbali ki liggéey produit bi, ndax boo dee Touba ca kanam nii rek amuñu Fra, amuñu dara, numéro téléphone baa ngi ci, dinañ la contacter ne la yow lan moo ñu firndeel que ni sa produit bi ngay indi fii ba jox ko ñii ñu koy jaay baax na, te loolu marché noir la. Liñ leen di conseiller nag mooy bala ñoo dem ci supermarché yi wala ci select yi wala ci marché bi sax, ndax contrôle dañuy dugg ci biir marché yi, da ngeen di jël produit bi comme jinjeer, bisaab, bu di tax amee ñu liggéey di tax màdd yëpp bu ci nekk ak Fra. Commerce intérieur foofu lañ koy wutee. Soo yóbboo produit bi amul njuuj njaaj, amul dara, ñoom ñoo koy dugal analyser ko. Am na norme yoo xamante ni mi ngi ci, ñoom xam nañ ko. Su fekkee ni gis nañ ko ci dinañ la jox Fra bi, buñ ko ci gisul dinañ la demal nga liggéeyaat, ndax li nga liggéey am na lu des. Bu dee hygiène bi dañ koy gis, bu dee taux de sucre bi ëpp na dañ koy gis, même bu dee brix boisson bi maanaam fooraay bi bu desee sax dañ koy gis, ndax am na appareil yoo xamante ni nii ñoom moom lañ koy contrôler. Kon yaakaar naa ni bala ngaa dugg ci marché bi fexeel wut Fra bi ba pare, ndax produit bu nekk ak Fra am. Bu ko defee njaay mi day, ndax koo présenté bouteille bi moom li mu njëkk a xool mooy Fra bi, parce que ñoom ñiy jaay xam nañu loolu. Produit bu amul Fra duñu ko ñeme. Kon jéem a wut autorisation Fra bi ba pare soog a dugal produit bi ci marché bi moo gën.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, Mbacke ñoo ngi lay ziara, monsieur Kassé Ndiaye ak soxna yi fi nekk ak opérateur bi monsieur Kane, en l'occurrence madame Kassé, di leen di nuyu. Man nag maa tudd Serigne Aliou Seck, toogal fi 3FPT zone centre Kaolack, Kaffrine, Fatick, Diourbel. Di kontaan trop ci formation bi.
Daaw lan ko commencé woon. Touba sa kanam dugaloon benn requête, benn demande pour former askanam. Askan bi si yan formation lan choisiroon, amoon na 17, 17 formation yi nga xam ne presque validé nañ ko. Bii si la ñuy soog a commencé mooy transformation fruits et légumes, waaye am na yeneen yi soog a ñëw yi ñëwaat, parce que soo ko xoolee à peu près 765 personnes dina leen former si Touba sa kanam. Si yan domaine? Saponification dina ñëw, javelisation, gestion d'entreprise dina ñëw, embouche bovine dina ñëw, marketing aviculture dina ñëw, technique culinaire dina ñëw, plomberie dina ñëw, menuiserie métallique dina ñëw boobu, carrelage ni ñuy defee ay carreau dina ko indi incha allah, maçonnerie dina ñëw, management des projets dina ñëw ak électromécanique. Donc Yàlla dafa def tey ñu commencé si bii, waaye lu mu bëgg a wax moo di suñu DG bu bees bi mi Sophie Diallo, lu ko fi tax a toog mooy dooleel jigéen ñi, mooy autonomisation. Jigéen bu nekk fa nga nekk nga mën a participer ci économie quartier bi, région bi, ba Sénégal kii ba ci Sénégal bi yëpp. Lu koy firndeel, ce matin État du Sénégal posé na première pierre bi fu ñuy wax Fatick Mela Kajoor. Foofu la ñuy samp premier module bu xam ne agropole bi, module régional agropole. Su ñu waxee agropole mooy lan? Da ngay jël benn parc bu ngand 30 hectares la actuellement. 30 hectares yooyu dañuy woo waa Fatick, waa Kaolack, waa Kaolack ku nekk di nga am module, Diourbel aussi dina am module. Waaye agropole boobu lan moo ko tax a taxaw? Mbooloo mi mel na comme Touba sa kanam ñëw samp fa entreprise am, luy mil, dugub, mboq, xorom, arachide, quatre yooyu la État du Sénégal di leen di jox pour ngeen ñëw bay ko fa, transformer ko fa, jaay ko fa. Loolu foofu la ñuy invité Touba sa kanam, parce que formation yëpp ñuy def pour que ëllëg ngeen mën a ñëw samp seen entreprise foofu. Diourbel aussi dina am benn module. Donc Touba sa kanam foofu lañ ko gisee, mais du su formation yi ndaw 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 yi. Lii dañ leen jox ay compétences, su leen ko joxee état bi samp module yi, su boobaa ngeen ñëw fa samp fa seen entreprise. Entreprise bi à partir si production bi lan la Touba sa kanam mën a def? Transformation, commercialisation, logistique, loolu lépp il faut que Touba sa kanam xool nan la fa mënee samp ndëndam, mën a participer si économie. Loolu moo ñu fi taxawoon toog di gërëm encore une fois mbooloo mi ak formation bi. Ngeen xam ne 3FPT yéen la fi nekkal, askan bi la fi nekkal, ndool bi la fi bëgg a jëlee, permettre jigéen ñi ku nekk am sa autonomisation encore une fois. Loolu moo ñu fi tax a toog di leen di gërëm, di leen di sant. Ngeen xam ne bii mooy premier pàcc bi, yeneen yi dinay ñëw, dinay former ba 700 et quelques dinañ ko former si neexee Yàlla. Donc di leen di sant bu baax a baax, di jégalu ak si retard. Merci beaucoup. Fii ba le vendredi 28 mai, ku am ab xale bu bëgg formation 6 mois, da nga koy yebal si pôle emploi bu nekk Mbacké. État du Sénégal à travers le 3FPT, xale bi su demee si pôle emploi bi ne bii formation la soxla, Ka nekkal 3FPT dina ko wax formation yi lii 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 moo fi nekk. Su boobaa dinañ ko inscrit, su ko inscrire ba pare xool ban établissement lañ ko mën a yóbbu xale bi jàng. Encore une fois, il faut nga xam ne pôle emploi Diourbel, Mbacké, Ndulo ñëpp la fi nekkal, ñëpp la fi nekkal. Temps yi passé presque jàppale nañ diggante Mbacké ak Touba 400 et quelques xale yi nga xam ne dinañ leen jox permis si kaw ñu former leen en sécurité routière. Loolu aussi 3FPT moom ko fii def. Donc fii ba le vendredi wax leen askan Touba bi ñu dem pôle emploi bi xool foofu ban métier lan soxla, métier lan soxla. Su boobaa ñu jàppale leen si. Jërëjëf, merci beaucoup.
Nit ñi amee xëy mën a xam nu ñuy génne ci génne 1000 francs, yaakaar naa dina jàpp ne jëm ci wàllu
Jërëjëf sëñ Bay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax. Xam naa di jël kàddu gi ci ndigalul sëñ Abdou Lahad mu sëñ Abibu, nga xam ne moo yor kàddu sëñ Abibu, te sëñ Abibu waroon a fekk jataay bi, waaye ngant dab ko mu yebal fi sëñ Abdou Lahad mu teewal ko fi, te bu teewee jàpp nañ ne dina mate jataayu sëñ Abibu. Di nuyu mboolem ñi fi teewal Touba ci kanam ñëpp. Sëñ Mourtada Abdou Fatah mi ngi fi, sëriñ Abo Bousso, sëriñ Maam Thierno ak sëriñ Mbaytan ak soxna yi nekk ci Touba ci kanam, rawatina soxna Bintu mi nga xamante ni moo jiite soxna yi Touba ci kanam yi, te lii nekk fànn goo xamante ni fànn soxna yi la. Waaye di sant sëñ Aliou Seck, di rafetlu teewaayam ci jataay bi, di rafetlu li nga xamante ni 3FPT defal na ko Touba ci kanam. Ndax comme ni mu ko waxee, Touba ci kanam dafa solliciter 3FPT, ndax xam nañ taxawaay bi nga xamante ni 3FPT bi nga koy def ci àdduna bi, ci Sénégal gi yëpp, waaye ci zone bii nga xamante ni moom Aliou Seck mi moo ko jiite, muy zone bi nekk zone centre, nga xam ne Diourbel la ak Fatick ak Kaolack. Te ñu gis taxawaay bi nga xamante ni def na ko fi ak li nga xamante ni taxaw na ko pour ànd ci ak Touba ci kanam, muy jox leen ay formation yoo xamante ni jëm na ci fànn yu bari. Comme ni mu ko waxee, jox nañ Touba ci kanam lu tolloog 17 formation. Ñu tàmbalee bii tey muy fruits et légumes, nga xam ne amu ci bu ko ëpp solo, ndax dafa bokk ci formation yi nga xamante ni day dem ci biir. Te fii ñu nekk muy Touba, ñëpp xam lu mel nii li mën a andil ci dëkk bi. Touba ci kanam nag li ko tax a jug lool la, ndax Touba ci kanam dafa wuyoo turam, dëkk bee ko tax a jug mooy taxawu dëkk bi, waaye taxawu ñi dëkke dëkk bi. Formation yi ñuy def nag dafa bokk ci taxawu ñi dëkke dëkk bi, ndax soxna yi ñu fi formé, 3FPT andi fii ay formatrice, ñu formé tey lu tolloog 50 doomu aadama, te mu des yeneen formation yoo xamante ni war nañ koo indiwaat. Xam naa ñu leen ciy gën a tàllalaat loxo, ndax xam nañ ne 3FPT am na ci formation lu tolloo 90 formation. Kon dañ leen di gën a tàllal loxo ci loolu. Waaye li ci ëpp solo ci kàddu gi, kàddu yi cant lay doon ci partenariat bi nga xamante ni partenariat bu fidèle la. Te lii ñu fi def nii, liggéey bi nii ñu ko gisee nii, formatrice yi nga xamante ni ñoom ngeen fi yebal jox nañ ko àq, ndax ku gis liggéey bi di nga gis ne liggéey bi sell na. Ci lañ doon barkeelu léegi, gis nañ ne neex na, mën nañ koo consommer, te jàpp nañ ne population Touba yëpp war nañoo bàyyi xel lu mel nii di consommer local, ndax lii dafa bokk ci développement économique local. Moo tax bu lu mel nii amee jaar ci Touba ci kanam, Touba ci kanam lii rek moo ko tax a jóg. Kon 3FPT ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Abibu, di leen sant ci turu sëñ Abdou Lahad Abibu ak ci turu président Abdou Fatah ak ci turu Touba ci kanam yëpp, ndax lii vraiment lu am solo la loo xamante ni Touba dina ko jariñoo. Ndax Touba bu ñuy xool dëkk la boo xamante ni bu ñu xool ci Sénégal ci population mooy deuxième ville du Sénégal, bu ñu xool ci économie aussi mooy deuxième ville économique du Sénégal. Lu mel ne màggal yi gis ñu gis ni mu demee, lu mel ne màggal Touba nga xam ne li ñuy consommer ci boisson bari na lool. Bu ñu demee ba nga xamante ni Touba ci kanam, Touba dina am autonomie ci lu mel ni, vraiment dina nekk loo xamante ni luy jëriñ askanu Touba la. Moo tax bu ngeen ci taxawee nii dinañ leen sant bu baax, di leen gërëm.
Di jàllale cant gi ci madame Diallo mi nga xamante ni mooy directrice bu 3FPT, di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi, waaye di sant soxnay Touba ci kanam yi nga xamante ni ñoo doon taxaw liggéey bi. Waa xam naa di gën a sant soxna Ndeye Marème Mbacke ci taxawaayam, ndax taxawaay bu mat sëkk la am ci lii, waaye ñëpp xam nañ ne ku am xam-xam la ci lii, ndax nekkul ne mi ngi koy doog a commencé, yàgg na cee yëngu. Kon bu nekkee ci Touba ci kanam lu mel nii am, mu bokk ci ñiy saytu loolu, vraiment lu jaadu la, loo xamante ni ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Li soxna si doon wax léegi te sëñ Bay tudd ko, muy lu jëm ci Fra bi, loolu bu ñu àggee ci war koo commercialiser, ndax Touba ci kanam mi ngi xalaat taxawal GIE, lu yomb lay doon, ndax taxawu bi xëy na Jurbel gii rek lañ koy lijjantee, te dina jàppandi, te jàpp nañ ne ni ko Touba ci kanam bëggee noonu la koy amee. Encore une fois ñu leen di sant bu baax, monsieur Seck, jërëjëf. Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye, lii dafa bokk ci loolu, ndax Touba ci kanam, ni ma ko waxee léegi, dëkk bee ko tax a jug ak ñi dëkke dëkk bi. Touba ci kanam day yëngu ci activité génératrice de revenu, lii ci la bokk. Xëy na statut bi ñu nekk mën nañu koo bañ a permettre gun, waaye ci jéego yi nga xamante ni Touba ci kanam mi ngi koy dox, mën nañu àgg ci GIE, mën nañ koo jéggi dem ci yeneen yoo xamante ni dina permettre Touba ci kanam mu mën di def yooyu, di commercialiser, mën a sax taxawal usine boo xamante ni mooy transformer lii nii. Ndax sëñ Seck mi ngi ko doon wax léegi, Touba ci kanam xëy na ak dayo bi mu am nekkul ne ci formation yi ndaw yi lay yem, waaye bëgg na koo yokk ba ndawi Touba ak ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi, rawatina soxna yi nga xamante ni lépp lu ñu yëkkati ci dëkk bi ñoo ciy man, ñu mën a am ci loo xamante ni dinañ ci yëngu. Loolu moo nekk taxawaayu Touba ci kanam.
Mbokk yi, kon gis ngeen rek noonu lañ ko doxalee. Lu tolloog 50 soxna defal nañ leen formation ci wàllu wi nga xam ne moo jëm ci wàllu fruits et légumes. Tey nag mu nekkoon cérémonie bu am solo ci teewaayu Serigne Abdou Lahat Mbacké moom Serigne Abibou, waaye ak délégation bu am solo bu bàyyi ko ci Touba ca kanam. Yéen a ngi gis soxna yi, ñu di leen jébbal seen ay lijaasa. Serigne Abdou Lahat Mbacké moom Serigne Abibou jëmmal fi Serigne Abibou, ànd ak vice président bi di Serigne Mafary Ndiaye ak président relation extérieure Serigne Mourtala Mbacké Serigne Abdou Fatah, yore lii di commission sociale, Maam Thierno Ndiaye ne ci wàllu lii di achat. Lii rek di wane rek ne Touba ca kanam pas-pas bi mu am ak yéene ji mooy génne askan wi ci ndóol, waaye yóbbu leen ci kenn ku nekk mën a am loo mën a dundee, loo mën a suturloo, waaye loo mën a taxawoo sa njaboot. Moo tax fu waay nekk du ñu seetaan ci àdduna bi, war nga jàpp ci liggéey Touba ca kanam. Bu dee Wave la wala Orange Money, man ngeen def 78 544 33 33 rek, ngeen tabal seen 200 bokk ci ñi tax soxna yi mën a am lu mel ni am xëy. Mais ñu ngi jaajëfal baax a baax également waa 3FPT ci teewaayu Serigne Alioune Seck ak ki nga xam ne moom mooy directrice am ci liggéey bu am solo bu ñuy def. Di jaajëfal baax a baax soxna Ndeye Marème Mbacké, moom it ñu ànd ak moom ci liggéey bu am solo boobu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon mu nekkoon cérémonie bu am solo, nekkoon ci lu jëmoon ci wàllu formation yi nga xam ne 3FPT moom moo ko doon jagleel Touba ca kanam. Mu toll ci 17 formation, mais tey ñu tàmbalee lu jëmoon ci wàllu fruits et légumes. Mu des 16 yoo xam ne danañ ko waajal incha allah jagleel ko Touba ca kanam. Waaye lu tolloog 765 personnes war nañ leen former ci Touba ca kanam yoo xam ne ci domaine yi wutale nekk. Kon nag mbokk yi, jox nañ leen rendez-vous ci yeneen i jataay yoo xam ne incha allah Touba ca kanam am na yéene ànd ak 3FPT ba mboolem ku nekk biir Touba doon soxna nga mën a am liggéey, waaye góor yàlla yi mën a am liggéey. Li nag li muy tekki rek mooy kenn ku ne war na mën a dugal loxoom ci luy suqali réewam, luy suqali dëkkam, luy suqali goxam. Ñu amoon mbégte nag ànd ak madame Kassé, mu àndoon ak soxna yi diiru 5 fan ngir waajal leen ci formation yu am solo yooyu. Waaye bi ñu noppee tam, ki nga xam ne mooy Serigne Alioune Seck représenté fi 3FPT dikk ngir jox leen diplôme yi, waaye def li mu def ñu am ci mbégte. Ci teewaayu kon sëñ Abdou Lahad Mbacké Serigne Abibou, vice président Mafary Ndiaye, président relation extérieure sëñ Abou Bousso, commission sociale sëñ Mourtala moom Serigne Abdoul Fatah, ak ki nga xam ne moom mooy Ndeye Marème Mbacké doon taxawu liggéey bi ànd ak soxna Ndeye Diop Janatu. Ñu àndoon ci ak waa Touba ca kanam Nourou Darayni, ki nekkoon ci kaddu gi mooy seen mbokku talibé Mbayteen Touba Gambie pour la commission communication Touba ca kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.